20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine ba Moustarchidaty, mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo tawat nekk ci lalu hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Sama papa Lac de Guiers numéro 2, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi, albarka kayre ak képp koo xamante ni rek nekk na fa. Tey moom, tey mooy mercredi, ah, tey mooy mercredi. Waa tey nga xamante ne am na final bu mag a mag bu am fee ci Rebeuss, Lac de Guiers moo koy arbitré ci diggante Albarka Kayre ak beneen ak ki nga xamante ni moom mooy waaye mbëru jaxaay bi, dama koo fàtte. Mu nekk combat boo xamante ne nag final la bu mag a mag a mag. Man mi waroon naa faa dem, mais xam naa ne jot moo amul, mais Lac de Guiers na arbitré bu baax a baax. Bopp bi léegi moom daa wàññeeku. Maa ngi lay ziar.
Famille, maa la fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ bu baax a baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, ah, di sant sama papa bu baax, sama yaay, sama mag yi, ñoom ñëpp, mas ñoom Aliou Ndiaye, papi Ismaïla Alain Landing, Yaya Sada, sama patron Gana Gora Pata yan bu diis, ñoom ñëpp, Mbay Diallo, waa géej waa yëpp, ah, di sant waa école de lutte Balla Gaye bu baax a baax a baax, waaw, di sant suñu coach yi ñoom ñëpp, ñoom Lamine Goro, Mbës, Mbay Samb, waaw, ñëpp, sant waa géej waay.
Nuyoo bi am na solo, mais di nuyuwaat ñi nga xam te ne ñoom lañ fekk, ci mel ne grand papi góor, sama xarit bi Gànna, ak xarit fils de Balla bi Sada, ak suñu grand frère bi, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Fils de Balla, daa mel ni ndam daa neex.
Waaw, ndam daa neex na, ndam lu ko waay jëndee jar na ko, daa neex de, waaw.
Keroog nan ngeen yeewoo par rapport ak yeneen ko?
Waaw, keroog moom mbégte lañ yeewoo, dëgg Yàlla, mbégte mu neex. Waaw, yeewu ak humeur bu neex, yeewu féete suñu victoire, waaw.
Balla Gaye Tapha Tine, pression bi amoon na, bari woon na si Fils de Balla.
Waaw, mën na ko, amoon nañ pression, wax dëgg Yàlla, ndax Tapha Tine moom mënooy bëre moom du am pression, loolu mënul nekk sax. Waaw, Tapha Tine moom champion la. Waaw, ñu ngi koy encouragé nag bu baax a baax, di ko encouragé, di ko félicité bu baax, di ko wax làmb nii la. Waaw, tey da ngay daanu, suba nga daan. Waaw, nañu wax gars yi bool bool yi koy xaxar yooyu di ko sànnee xeer, nañ ko bàyyi quoi, ndax Tapha bu dul dara ndam bu ne dugal na leen ko Bawol. Waaw, mais xam nga gars yi ñoom dañoo xamul sport. Da ngay bëre toog 10 ans doo daanu, nga ñëw daanu benn combat, ñu yàq la lu mel ni xeme, te loolu moo làmb ànduñu. Waaw, dafa juum rek daanu, loolu la, du si dara. Bu defaraatee, bu amaatee combat bu lu géej waay kañ, Yàlla defal ko ndam, incha Allah, waaw.
Balla Gaye jóge INSEPS de Paris, indi état de forme lëlu doon ànd ak ñoom Fils de Balla 5 heures du matin, 4 heures du matin. Ñu gis Tapha Tine bu jógee INSEPS de Côte d'Ivoire. Ñaari état yooyu am na différence. État boobu am na différence bu bari.
État yi, ah waaw, am na différence kañ. Boo xoolee ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu, wax dëgg Yàlla, Tapha liggéey na, Balla liggéey na. Waaw, Balla dañ nay coono, dem na INSEPS, def fa 4 mois entraîné, ñëwaat. Tapha Tine dem Côte d'Ivoire entraîné ba ne ñaa bu ñëwaat. Waaw, ñoom ñaar ñëpp wax dëgg Yàlla indi nañ état, kenn du leen wax cam waaw.
Noo déggee ñu ne état physique gu Tapha Tine, dégg nañ ay nit ne poids bi dafa bari.
Waaw, Tapha Tine ku xam-xam nii la yàgg bëri, xam nga mooy li ma wax rek, boo defee, boo daanoo di nga dégg critique bu ne, boo daanoo di nga wax sa poids bi baaxul, entraîné woo, defoo lii, defoo laa, lu ne di nga ko dégg. Waaw, mais Tapha poids boobu yàgg moom la yàgg bëree di si am ndam. Waaw, moom loolu la sentir, poids la sentir, nañ ko bàyyi ak poids am.
Waaye gars yi, loolu la seen problème quoi. Fii gars yi xam ñu sport. Boo daanoo, critique bi day bëri, du ñu encouragé, mais dañ lay critiquer ba nga yow da ngay bëgg a découragé. Waaw, te làmb àndul ak loolu quoi.
Tapha Tine, promoteur bi daf koo saraxee, moo bëre bëre bi, moo daan daan bi. Dégg nañ coow li, ñoom baawa boole yi dañ koo jàpp mystiquement, war woon jël combat bi, mais loolu nan nga koy déggee?
Non, man jàpp na nañ koo jàpp. Tapha Isa moo njëkk a dóor Balla Gaye. Tapha moo njëkk a dóor Balla Gaye, moo dóor uppercut, dóor droite, dóoraat crochet. Kuñ jàpp sa loxo doo dóor. Loolu moom bëgguma sax ñu ay dañ koy jàpp.
Coach di ko wax ne loxo bi dafa amoon blessure, dafa am blessure ci loxo bi, puusul, paasul, dóoru, deful dara. Balla Gaye moo def.
Fan la ko blessure, fan la ko dalee? Ci biir stade bi wala ci biir combat bi? Ah, mais bu ko dalee ci biir combat, yow yaay jéem a xool noo gérer combat bi rek ba génn si. Boobu moom erreur de coach bi loolu moom coach moo ko waroon xelal moom, lu tax mu teg ko foofu.
Mais dégg nañ ko mu ne ba muy dugg, Tapha mi ngi naan ko dara doxul, mu ne ko non, nee na bu ñu waxtaanee mu ne ko demal rek, demal. On dirait que ni ñoom dañu focus ci mystique bi, que ni mystiquement da ngeen koo atteindre moom mystique.
Ñoom nañ see bàyyi seen xel de trop, ñoom dañoo bàyyi seen xel de mystique sax jàpp mystique bi lañ def seen xel de trop. Mais dafa Balla Gaye boo xoolee foofu xam ne bëre fa feeñ ak xeex. Waaw, dafa boo xoolee dóor la, kuñ dóor, kuñ jàpp mystique dóor dóor, xam nga laa jàpp, kuñ jàpp ñu dóor la fay woo. Mais dafa boo xoolee mu attaqué Balla Gaye, dóor Balla Gaye, Balla Gaye arrière, su la ko Balla Gaye après xëccee kor ko dóor ko.
Mais ni mu bëree Balla Gaye, ni mu bëree ak Tapha Tine, duma ko daan ko, est-ce que loolu xaaroon nga ko?
Ah waaw, non, xaaroon nañ lépp, wax dëgg na xaaroon nañ mu jàpp ko daan, xaaroon nañ ko mu ñu xeex doog koo daan. Waaw, ndax préparé na ci côté bépp, wax dëgg naa entraîné na boxe, entraîné na ko ci bëre, waaw.
Balla Gaye bëre daan jël empereur, coow li bari, du empereur fii, benn roi moo fi am, dañoo créer yi fan yaa ngi dégg coow li.
Waaw, loolu dëgg la, mais fii Balla Gaye moom, ku mu neex mu naqari mu empereur bi. Modou Lo mu neex mu naqari Modou Lo mooy roi des arènes, loolu kenn mënu si dara. Waaw, loolu par force la, loolu gars yi nekk di wax Balla Gaye mooy empereur, Modou Lo mooy roi des arènes, waaw.
Mais ñaar titre moo am ci làmb.
Non, pourquoi pas, mën na ne loolu lu si dara. Titre ku dugg sa combat beneen bu ko keneen bu neexoon tëggee combat am, tëggee ko combat am, tuddee ko nu ko neex. Ku ne am nga sa choix fii rek, yaa xool loo neex nga tuddee ko sa lamb rek mu neex, nga jaay sa lamb. Aziz li mu bëggoon am na ko, jaay na lamb, tuddee empereur, lamb ji am coow, loolu la ci bëggoon rek.
Balla Gaye daan, coow lu bari, ñi ne Eumeu Sène, Lamine Golo moom dégg ngeen lu mu wax, moom ñemewut.
Non, man moom wax dëgg na Yàlla mooy saa yi Eumeu Sène moom nañu ko jégal rek.
Yow it bëggoo Eumeu Lan moo tax yéen?
Non, man bugguma moom wax moom. Non, bugguma, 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 wax dëgg na Yàlla bugguma. Bu dëgg neexee rek Eumeu Sène moom bugguñu. Sa waay Balla Gaye xoolal.
Mais Modou neen du bëreeg yéen.
Ah mais garaawul, ñu xaar. Waaye nañu xaar Balla Gaye, xam nga Balla Gaye Eumeu Sène bëri nañ buñ buraate mooy trois fois tamit. Ñun bëgguñu troisième fois bi quoi, wax dëgg Yàlla, bu pour dire vrai bëgguñu troisième fois bi.
Eumeu Sène nee na pare na.
Bëgguñu ko. Eumeu Sène na dem xoole keneen ku mu bëri. Eumeu Sène na bëre ak booy wala mu may ñu chance ñun ñii. Eumeu Sène nañu bëre ak booy ba mu may ñu chance.
Mais lan moo tax nga jàpp ni Balla Gaye ak Eumeu Sène bëggoo loolu, lan la
Non, xam nga lan lay am? Bête noire lay am ci làmb. Yaa ngi comprendre? Bête noire Balla Gaye, barke alxuraan la wax. Bu ko ëffaloon si Eumeu, boo leen ëffaloon moom moo mën Eumeu Sène si moom, loolu la gëm te loolu lay doxee. Mais làmb dafa may réalité, moom dafa nekk bête noire, dafa Eumeu Sène dafa nekk bête noire am. Comme ni Modou Lo nekkee bête noire am, Tapha Tine nekk bête noire am, moom noonu la nekkee Eumeu Sène nekkee bête noire am. Te ñaanuñu Yàlla nag tay Eumeu Sène ñu daan ay troisième fois wala daan raq tamit daan mag ñetti yoon, loolu duñ ko seetaan sax, loolu xalaatuñ ko. Balla Gaye jarul muy yaa xam te làmb jaa ngi doog, mu ngi doog a bëre. Jarul kenn si non Omar mu ngi koy dégg, moom jarul muy yaa xam de, na xaar jël temps muy yaa xam de. Waaw, nag jël temps xaar fële, xaar gars yi ko tas.
Mais Franc nee na mën na leen daan ci 30 secondes.
Bàyyil ma kooku waaye may wax Franc mu wax tuddal kooku waaye feeg boobu nga naa may Franc.
Nee na mën na leen daan ci 30 Mais amul droit wax mën na.
Waaye bàyyil ma kooku. Franc waaye kooku feeg la du dara ay waxu Franc. Franc Balla Gaye day moromam mu naan ay 30 ay 20 secondes la koy daan. A mën a daan Balla Gaye Franc, ñun ñi dañoo mën a daan ci 20 secondes, mu naan ay 20 secondes lay daan Balla Gaye. Waaye bàyyil ma Franc moom waaye nga may waxu Franc.
Kon da nga jàpp ne loolu mënul Mënul ne moom li mu wax.
Ah. Loolu daa mën a nekk, loolu mënul nekk sax. Waaye Franc daa mën a daan Balla Gaye ci 20 secondes. Yow ku sa patron mënut a daan nga ne yow da nga ko mën a daan yow, te Franc Modou Lo fu mu ko jàpp du ko jaarale yoon. Damay wax waxu Franc. Franc ñun ñii ñooy adversaire am, ñun ñii la war a bëreel. Balla Gaye déggul ma, Balla Gaye dafa am ay leen naaw, ay dafa am ay leen naaw yu mat leen naa lañu doon. Youssou Ndour nga fa, Sa Thiès nga fa, Fils de Balla, Thiatou Daouda Fall, Gackou 2 ñooñu. Waaw, léegi da nga mën a tëb ñooñu ñëpp, bëgg na da ngay bëri Balla Gaye, daa mën a nekk, loolu mënul nekk.
Mais Zarko démb jël naa ko, Mu ne empereur rek, nee na bàyyi na ñëpp.
Zarko déggoo, Zarko du bëre ak Balla Gaye, ñun ñii lay bëreel. Zarko, pourquoi muy bëre ak Balla Gaye? Pourquoi muy bëre ak Balla Gaye te ñu nekk fi?
Dafa bëgg a ñam moom.
Waaye bu lu muy ñam, Zarko balaa moo ñam Balla Gaye, nañu ñam ba pare ñu.
Non, laaj naa ko ne ko Fils de Balla mu ne
Nañu ñam ba pare, ñun ñii la ñu ñam ba pare ñu xool. Balaa moo ñam keneen, nañu ñam ba pare.
Kon Balla Gaye bala moo jël benn boy ci yéen?
Ñun balaa Balla Gaye la, balaa kenn du ko jéggi, balaa booy di dal si kawam, ñun si ñun ngay ñun ba pare. Waaw, yow da ngaa mën a espoir yu mel noonu nga bëgg naan da ngay asaaloo sa combat, asaaloo sa làmb.
Mais Zarko mi ngi jeexal espoir yi de.
Waaw, nañu si boole. Combat am daa yàqu kay, nañu si boole.
Yow ku la woon ci kii bi nga ñëw jël bëre.
Barki alxuraan bi ma joxoon avance ma jël ko. Barki alxuraan bi ma joxoon ma jël ko. Billaay wallaay. Waaye Zarko moo ko tere neex Fatma Dia, ma jël combat bi moo gën. Na booy yi muy may chance nañ si boole bu dee dëgg la. Te moom day tànn ay booyam yoo xam ne saa ñii xam ne ñii moo leen mën, mu doo ko jël mais tamit.
Mais sa combat fu mu toll, sa combat démarche ñi ngi koy démarché, mais gis nañ ni bañ déggee ba tey combat bi ñu ngi koy démarché. Seeti naa Diène, dégg nañ ko mu ne yow nga ñëw, pare na pour bëre ak yow. Dégg nañ staffam, Fils de Balla pare na, mais lan mooy problème bi combat?
Waaw, man pare naa. Non, ñu ngi si, wax dëgg naa ñu ngi si moom sax, ñu doon xaar affaire yi jeex rek. Combat Balla Gaye la doon xaar rek, mais ñu ngi si.
Mais état physique bu Diène Kaïré gis nga ko?
Diène gis naa ko, waaw.
Gis nga ko?
Gis naa ko, waaw.
Diène pare na de, Diène bu bees tàq ñëw.
Non, Diène moom loolu laa bëgg, bu baax bi laa bëgg mu ñëw, bu baax bi. Waaw. Ñeneen gis naa ko muy dagg yaramam.
Waaw, day dagg.
Gis naa ko muy dagg yaramam naan nii di dagg yaramam. Diène français la, xamul loolu. Yaa dañ koy forcer loolu rek, mais Diène mënul dagg yaramam.
Li mu doon kii yëpp da koy génne léegi.
Lu mu naan la?
Nee na kenn dàq ko ko de. Nee na.
Non, non, mënul loolu. Diène day dagg yaramam, day forcer rek. Yaa koy forcer ne ko del yëngal da Diène tàmmul loolu. Xam nga moom yàlla yàlla la moo tax.
Combat boobu moo dàq combat yi. Mais ñu gis si Diène daf la ñeme moom it.
Loolu combat la, combat àdduna la, combat bi ñëpp a ko bëgg. Dëgg na yàlla, combat Diène Kaïré Fils de Balla ñëpp a ko bëgg. Waaw, combat daa ko tëgg ko tëgg tamit doo ko rëccu, te incha allah am naa si yaakaar combat bi dina taxaw balaa semaine bee jeex di nga dégg combat bi taxaw na.
Mën ngaa def sa retour si Diène Kaïré?
Bu waaye may frappé fort nga naan ma nii. Frappé fort laay def.
Diène yeewu na.
Déggoo mu la xanaa bu ma ñëwaatee ñu xam ne ñëw naa.
Xale màgg na de.
Diène day xale, Diène du xale de, Diène moom ma nga naan xale da nga naan paakañ màgg na.
Eh, Diène du paa, xale la.
Diène du xale de. Sama morom la rek, même moom mag.
Mais am na yeneen adversaire yi ñu doon wax ki nga xam te ne moom mooy Fils de Balla à part Diène Kaïré.
Waaw, non, comme yow ne wax rek, am na combat yi ma doon wax.
Maama dama koy jël mu ne yow xaritam nga, du bëre ak yow.
Ah, maama moom sama waay la, wax dëgg na yàlla, jàmm lañ seeq, wax dëgg na yàlla. Seetaan na interview moom, maama moom sama waay la. Jàmbaar la, borom baax la, te ñu ngi koy félicité bu baax si lu mu jigee.
Léegi instant bi fu ñu mën a xaar kon Fils de Balla?
Léegi rek du yàgg, léegi léegi incha allah sama combat taxaw.
Daa mel ni yaram bi day xasan.
Non, damaa nam arène nationale. Arène nationale bu ma fa ñëwaatee ñu xam ne ñëw naa de, Fatma Dia.
Lan moo tax nga arène nationale boo fa ñëwee ñu xam ne ñëw?
Non, déggu ma, fa ñëwaatee rek billaay wala ñu xam ne Fils de Balla bi ñoon contre Lac Rose doo xam ne bii mooy ñëwaat. Billaay.
Kon boobu ak bii day am différence.
Non, bu baax sax, bu baax a baax. Bu ñu ñëwaatee dinañ wat ci côté bépp, ci côté bépp dinañ ko waaj, waaw.
Fils de Balla, daa mel ni yow làmb da nga ko doon fooyee.
Non, la ma non fooyee ma ko sax, fooyee ma ko sax. Waaw, mais làmb sama liggéey la, mënu ma ko fooyee sax.
Mais dañoo gis Fils de Balla boo xam te ne bu déterminé wu instant bi làmb rek la gis.
Non, ndax damaa match nul la, damaa match nul dégg lu ne. Yaa ngi comprendre, damaa bëree match nul dégg lu ne, lu ne dégg ko. Te dañoo fàttali ma fi def ñu ma mujjee bëreel si ginnaaw. Gars yi dañu fàtte loolu, gars yi dañoo gaaw fàtte. Gars yi jàpp nañ ne boo match nul rek sa waay xoolal, man sama match nul daa mel ne defal la ci man. Foo tourné Fils de Balla lii, Fils de Balla laa. Léegi moo tax nag su ma bëgg su ma ñëwaatee ñi nga xam ne Fils de Balla bi du ñëw bi ak bii du benn. Détermination fi lépp. Fils de Balla bu bees taax woo Kongo la ñuy nii. Waaw, naa ne moom kii lekk avance moom laa yërëm. Barki yàlla. Kii lekk avance non bu décidé sax, bu décidé bu bëgg te bu mu ñëwaatee moom sax amul benn mbër bu ma yàggal ci biir arène nationale bi, kenn du ma yab si làmb ji.
Saison bi li ci des bareetul, mën nañu wax ne ñu ngi seen saison. Comme ren nu nga gisee saison bi?
Ah, saison bi neex na de, wax dëgg na yàlla neex na trop moom. Waaw, surtout tamit suñu waa école tamit def nañ ci liggéey bu am solo. Waaw, gars yi mbëri daanaka ñëpp a daan. Waaw, xam naa ne moom incha allah xam naa bu moom ren moom ñoo nar a jël pied. Waaw. Non, neex na moom, wax dëgg yàlla neex na trop sax, combat yi neex am na ci.
Changement règlement CNG.
Non, d'accord wuñu si.
Changement bi d'accord.
D'accord wuñu si, non non.
Ndax la?
Ñoo waroon bàyyi ba fi saison bi jeex ñu doog ko changé, mais si biir kii saison mënoo see changé kii règlement. Ñun lañ bàyyi ba saison bi jeex, saison bi jeexee ñu doog ko changé règlement yi. Waaw, damay tàggatoo di sant ñëpp, di sant tamit waa Guédiawaye bu baax a baax, ah di sant suñu waa école bu baax, mbëri ñoom ñëpp. Waaw, di fa ñaanal Samba Lawbe, di ko ñaanal yàlla may ko ndam samedi incha allah.
Ah di waaw, samedi lay bëri incha Allah. Ñu ngi ko ñaanal ndam, Yàlla defal ko ndam Samba Laobé. Waaw, képp comme combat Guédiawaye rek, Yàlla defal la ndam. Di sant sama xarit yi ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant Aziz Ndiaye, ñoom Ndiaga, ñoom ñëpp, ñoom Baye, Dame Sala borom oto yi, ñoom Yeya, waa Paris, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Mafia Paris bi, ñoom Diké Ali, ñoom ñëpp. Sant naa tamit sama patron bu baax a baax, Sada. Maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam, moom sama waay la, sama lépp la. Waaw, moom boo gisee ma toog bëriwuma ma sax, moom la. Waaw, moo tax namu ma dara. Moom boo gisee toog, moo ne ma toogal, bul yaa xam, toogal ba déwén nga jël combat ba nga doog a bëre. Waaw, aw ma fayam, sant naa ko bu baax. Waa amoo 6, waa 4 5, cag-cag yi foofu, dawal ko sareet yi, booy marché Mame Diarra, waa Baye Laay, waa Baye Laay, maa leen sant bu baax. Bàyyiwuma kenn, marché Ndiarème, marché Sam, waa Karaf, Gunaas, ñëpp, géej waay yëpp. Di sant tamit waa 54 ASC yëpp. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, bàyyiwuma kenn. Njuga amoo 6, góor a pata, waa amoo 6 ans, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Waa lavage bi, landing, ñoom yéen bu diis gars yi, sama gars yi ñi may àndal, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax. Di sant sama goro bu baax a baax ak sama soxna, maa leen di sant bu baax a baax ak sama.
Looy soxor ne?
Ah.
Di xaaboote.
Waaw, maa ngi koy sant sama jabar, maa ngi koy sant bu baax a baax ak samay doom. Maa leen sant ak famille bi, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax a baax, xaw ma seen fay.
Mais Gana day jaay léegi ay casquette de.
Gàll waaye kab lay jaay, kab bu mu sol, kab bu mu sol moom ma ko jox, gisoo kabe.
Yuy bees la.
Yu bees sànq la, ay deux pièces yëpp da koy bàyyi, deux pièces yu jigéen ñi da koy jaay. May def mais été bi képp ku si bëgg bagage yu baax, Nga woo Gana.
Na la woo rek.
Non, wool Gana, non, Gana ngay woo. Waaw, 625 53 22.
Ku bëgg ak ay maillot yëpp.
Ay non, ay maillot de bain, bagage été lay jaay, bagage été.
Bagage été lay jaay.
Bagage été lay jaay pour dem géej, yooyu lay jaay. Waaw, ak magam Jibi borom États-Unis. Jibi, maa ngi koy sant bu baax, Jibi borom États-Unis. Waaw, ay dàll yu mool la ma yónnee, maa ngi koy sant bu baax. Bëgg naa waa États-Unis, ñoom Bas lay, ah ñoom ñëpp, ñoom Khalifa Thioubou, ah gars yëpp bëgg naa leen bu baax a baax, aw ma seen fay. Bëggee Pël Fatma Dia.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor. La lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.